Waaw, li ngeen di waxtaanee nii nag muy wàllu suukar koor, dafa am ci defe ni ñu tax rek nit ñi di ko bañ. Lu rafet la, ndax maaruf la, ihsaan la, mooy lebelente njekk, lebelente ngëneel sunu biir, wala buñ ko leblentewul tamit ñu jëflante ko, ndax leblante mooy bëgg ku la ko fay.
Abonné leen.
Am na daraja, waaye daraja ji ko gën a rëy mooy nga def ko mu nekk xidmatan, nga xam ni da ngay defal nit ki njekk waaye lebaloo ko ko. Wala tansawul fadla baynakum, sunu borom digaloon nañu ko. Moo tax suukaru koor kenn du wax ni bon na, kenn du wax ni ñaaw na, kenn du wax ni diine da koo bañ, ndax diine bëgg na ñuy defalante njekk, li ñuy tuddee ihsaan ak maaruf, bëgg na ko ci wépp waxtu, waaye bu weeru koor dikkee sax da koy yokk. Bëgg na kenn ku ne loo tane sa morom. Xam naa cosaan la doon na sell, te mooy nit kuy sëy ci kër, nga xam ne day jigéen, tool bi muy jaamoo Yàlla, toolub Yàllaam bi muy xëy mooy ab sëyam. Mu fexe nag ba yaayu borom kër ak mbokki borom kër ak laqarab yaag yooyu yëpp mu jéem a dàmbe leen, xam ne mooy kii sëy ci kër gi, lu fi baax rek moo ko war a baaxal, lu bu jag moo ko war a jagal. Bu ko Yàlla defalee xéewal nag, mu man di togg di joxe. Su mënul togg di joxe ni mu ko waree, su weeru koor dikkee mu dajale wërsëgam, borom këram jàppale ko ci, ay mbokkam jàppale ko ci, ay magam ak i rakkam, mu jël ay teraanga joxe. Loola xam nga tey ba tey rafet na, loolu lu islaam da koy fay. Waaye li ci mata wattandiku lool mooy liñ ci tàbbal léegi, te loolu jafe na jigéen jëf ba noppi te loolu du xeeñ ci jëf ji wala mu taq ci, te mooy ngistal ak wanewu ak jaayante, maanaa li ñuy tuddee defante. Te yooyu sunu borom da koo seexlu lool. Jikko yooyu lislaam jàngaloon nañu, yow mi bëgg a jëfal sunu borom nan nga war a mel. Kon infaq fi sabilillah mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, wala joxe sa yitte ci yoonu Yàlla, wala nga joxe sa waxtu ci yoonu Yàlla, ci liggéeyal diine ak dimbali keneen ngir am ci ngërëmal Yàlla. Loolu la ñuy mën a tuddee infaq fi sabilillah. Infaq fi sabilillah bokk na ci li nit ki gën a mën a jege sunu borom, nga xam ni jullit bu nekk da ko war a jëf, ndax li ci nekk ci sacrifice moo tax ak jeexital ci góob ngërëmal sunu borom. Waaye léegi ñu bari ci mbindeef yi moom defatuñ ko ngir diine, ñoom dañ koy def ngir àddina. Àddina lépp lu waaye jëf ngir moom ñàkk nga ko. Ba ci sunu kër yi ñu fi tabax ñàkk nañ ko, duñ ko yóbbaale àlaaxira. Àddina moom lu ko waaye defal ñàkk nga ko, yére yeeg yëpp ñàkk nga ko. Yàlla ngay leblanteel, da ngay dundal nag àddina. Yàlla itam kenn mënta leblanteeg moom àlaaxira wala barzaq, àddina la ñuy leblanteeg moom. Kon lépp lu ñuy def, kër gi sax buñ ko dee tabax, nañ ko tabax ngir wane xéewalu sunu borom subhaanahu wa taala ak sante ko ko, ak tabax ko bi iznillah, ci ni ko Yàlla bëggee, dëkki ko ci ni ko Yàlla bëggee. Su ko defee loolu sante ko sunu borom. Waaye tey yëkkati alal di joxe, woo ay télévision wala nga woo ay nit ñoo xam ni sa jubluwaay yaa koy xam, ndax ngistal dañoo wax ni dafa bokk ci bakkaar yi nëbbu. Léegi nag kenn du condamné joxe alal ci kaw nit ñi di ko gis. Sunu borom dafa wax ni in tubdu sadaqaati fa ni'ama hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Sarax moom bu ngeen ko feeñalee ba tey baax na, fa ni'ama hiya. Waaye nag li gën, wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na bu ngeen ko nëbbee nag ba noppi jox ko ki nga ko war a jox, nee na moom a gënal. Am na ci nit ñi ñoo xam ni ay donateur lañ, dañoo mën a maye, waaye nag kenn du ko gis. Dañuy dem ba léeg-léeg nit ñi naan waa diw moom est-ce que mu ngi joxe ci alalam bi, ndekete yoo kenn daq koo joxe, waaye da koy nëbbu. Kon nag joxe alal baax na ci ñaari wàll yëpp, mooy qul li ibadiya allazina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, mooy sirran wa alaniya. Allazina yunfiquna amwalahum billayli wa nahaari sirran wa alaniya lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaw, maanaam joxe alal ci kaw Yàlla bañu ko, waaye ñaare nëbb gi nag moom moo gën ngir maytu ci ngistal. Sunu borom moom dafa bëgg loo koy jëfal nga jëfalante ko moom ci sutura, ndax kenn ku nekk ñun teraanga mi la may sunu borom may na la ko, waaye ci sutura la ko maye. Kenn ku ne li ngay xëy di jot sa loxo, Yàlla siiwalu ko, ndànk la ko def jox la ko. Doon gii nga doon jigéen ci tànneefam ak sa takkaay yu bari yi, sa yére yi, loolu lépp bam la koy def takkul ak sabar, taalul ay écran géant, dala ko defal ndànk, te loolu lépp moo la ko defal. Teraanga yooyu soo wëlbatikoo di ko delloo yow itam ndànk ko rek. Waaw, kon.
Li yàqal jigéen ñu bari te yàqal góor ñu bari mooy ngistal rek. Ñu ngi ciy nettali am na ab sëriñ boo xam ne xam naa kon day tuddoo ab sëriñ kon te ab sëriñ, ndax dafa am ku benn taalibe bu dikk ci moom tawat ko daal soxnaam soo xam ne dafa ne hôpital, mu nekk ci nag bala mu yoroon jeex, boole ceeg ay arrière location yoo xam ne yor na ko yum fayul ba ban koy bëgg a génne xotti war maam. Mu ñëw wax ko ab sëriñ, wax bëkk néeg bi lim soxla woo, ni ko lii de laa bëggoon sëñ bi. Mu ko ah sëñ bi de tijjeegul, waaye waxtu 11 heures nga ñëw. Waxtu 11 heures mu toog di ko xaar ba 11 heures jot, mu dugg nuyu sëñ bi wax ko lim koy wax. Kilifa gi yëkkati 400 jox ko, mu génn nuyu waa ji ni ko jërëjëf maa ngi dem bëkk néeg bi, gis naa sëñ bi. Mun ko baa faj na aajo ji? Mun ko waa jox na ma 400. Mun ko 400? Ni ko sëñ bi de mën na la ëpp loolu. Ni ko waaye da ngay bàyyi ba ngoon jot, am na daayira sàngam, mbooloom sàngam, fédération bu fi war a ñëw. Suñu ñëwee ba génn ci penc mi, bâche yooyu ngay gis yëpp ndaje moom la ñuy waajal ginnaaw tàkkusaan gi rek. Na nga ñëwaat xaar ba mbooloo mi teew, nga fexe jël rajo bi wax ko lii nga waxoon suba gi. Waa dinaa kon baax na, daal di toog di liiru sëñ bi, di ko liiru, mooy di ko nekk ba waxtu woowu mu gis kaar yi di gaare, nit ñi di wàcc, mbooloo yi wàcc, ba conférence bi tàmbali waxtaan wi. Mu jékki-jékki rek jàll ca micro ba rek ni man de dafa am nag lu ma doon jotal sëñ bi, yitte joo xam ni ñëwoon naa fi sax, waaye xam naa ni ma ko waxee sëñ bi, sëñ bi di ko déggul. Mu ko wax ni ko sama soxna ñu ko téye hôpital ba li ma yoroon jeexee na fa, te itam maa ngi am 6 weer yoo xam ni mënumaa liggéey ndax maay toppatoo sama soxna, te li ma am lépp yam na ci, ñu ngi ñuy bëgg a génnee location, ma bëggoon sëñ bi dimbali ma ci. Nee na ci saase sëñ bi jël juróom-ñaari enveloppe yoo xam ne benn bu ne 100 000 la def, muy 700 000, teg ko ci loxo ci kanamu nit ñi. Kooku tey xam nga jëful te Yàlla tax. Fi toll ñu bari ci nit ñi, batterie yi ñuy def ak piis yi ñuy jënd di joxe, suukar si ñuy jënd di joxe, ñoom ñoo gën a xam ne leblante wu ak Yàlla, bakkan ak bët la ñuy leblanteel. Loolu ak doyee la ci ab jullit. Li ngay jëf su dee alal ji nga nar a ñàkk doo ci am paygu Yàlla, sëñ bi denc saala la gën di. Waaye ngistal yi dafa ñaaw ci ab jullit ak jaayante doole di wan ni naa ko wan ni ko duma moroomam, dañoo bokk école waaye bokkuñu classe. Gis naa ko mu yëkkati benn poto bëram joxe di sama wujju feccal koy ma wax nag mu dem ŋàbbu bëram yow ak tàndarma joo xam ne daal xam naa sax ko xool poto bër ba primé na tàndarma joo xam ni, waaye boole ma ci samay wax. Ca troisième jour ba laa dem supermarché jënd sama nangam, jënd sama nangam, doole doxul jàmm, ñëw nag ni ko tajj ci digg ëtt bi. Da ngay dégg sax ko koy waxee nii ma koy waxee, man sax dama ciy rus. Yooyu du dara, yooyu du dara. Te boo amee, boo waxuma nga dem ba faatu sax, waaye boo magalee tuuti rek, am na yenn at yooyu am rek da ngay xam ni li nga doon def ci jamonoy ndaw dof dof loola, loolu Yàlla bëggeewu ko noonu. Wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatan aqira. Jëf ba noppi di ko gendiku lañu war a wattandiku. Suñu borom bëgg ko, bëggul kuy jëflanteeg moom, ndax moom du faqiir bu kenn di dimbali ba noppi di leblanteeg moom ba pare di woowaa àddina naan kaa leen maa ngi dimbali Yàlla, wala kaa leen kaa leen xool maa ngi koy dimbali, maa ngi koy jëfal. Yàlla li nga am moo la ko may te du dara ci moom. Bokk dee delloowaat na sell. Wallazina yuutuuna maa uutu wa qulubuhum wajila, wallazina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajila. Ñi nga xam ni dañuy joxe li ñuy joxe ba noppi ànd ak ñugi-ñugi xol sax ci xeeb ko. Léeg-léeg nit joxe dara xeeb ko ba wax ni wax dëgg Yàlla amul li ma gënal, su ma amul li ma gënal Yàlla xam na ni dama ko rusa sax indi, bariwul ku mel noonu. Waaw, waaye di gis li ngay jëf bari waa na jaamu Yàlla goo xam ne sëñ bi nee na gendiku gu ndaw moo la koy xañ. Kon jigéen ñi ñoo war a Yàllaa xam ni seen kër gu ëllëg ñu ngi koy tabaxee seen biir kër borom kër yooyu. Luñ ci def ci rafetal nag baax na, ci ihsaan ak maaruf ak njekk ak ngëneel, war nañ koo leblante te di ko def. Waaye buñ ko dee def nañ fexe ba mu doon Yàlla képp. Suñ ko mënul nañ ko bàyyi, ndax bu dul loolu dañuy ñàkk seen alal dong. Goro yiñ koy jox itam ak njëkke yi, rakki borom kër wala magi borom kër wala bàjjeni borom kër, mbokki borom kër. Sunu borom dogal doom yi ñoo yem ci yow, yow bàjjen bi doom yu góor yi ñoo yem ci yow, say doom yi mag lañu, say doom yi càmmiñ lañu wala say doom yi rak. Yow maami borom kër, yow yaa jur seen ndey, seen ndey meññi leen, wala yow Maami borom kër yi, ndax yaa jur seen baay, seen baay meññi leen, moo xam da ngaa meññi seen ndey wala nga meññi seen baay, waaye sët yëpp a yam ci yow. Ñoom ñëpp suñu borom séddale seen wërsëg. Nahnu qasamna baynahum ma'isatahum fi xayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Suñu borom wutale seeni wërsëg. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'di fi rizqi fama lazina fuddilu bi raadi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fii sawaa'un. Léegi nag am ci sa sët yooyu koo xam ne yow goro bi nga xam ne maam la, am na sët yi koo xam si day fay salaire 3 millions la am wala 4 millions. Soxnaam nag man lu ne, ndax weer wu nekk mu yëkkati 150 000 jox soxnaam te yu deñ fere yoo xam si dundam bokk ci, wala 500 000 la koy may. Wala ci biir goro yi sëy si ci kër gi am na ci koo xam ne seen famille am nañu alal, wala moom ci jëme boobu am na alal, wala ndeyam am alal, wala muy liggéey. Am ci beneen goro boo xam ne famille bu néew doole la jógee, moom loxoom jotul ginnaawam, waaye teewul nag am na lu waaye te mu ngi ci kër gi di fóot, di raxas, di sëy, di góorgóorlu lu mu man. Saa bu aayee def li mu man lépp togg. Kee nag moom saa su aayee day togg ba desal, potu tomate yaa nga ne, diwlin jaa ngi ne, loo gis rek daanaka ay quantité la ca yor. Tax foo toll di gërëm kee di def, fàtte kee ndax li ko Yàlla xañ. Doo as gor, doo goro bu gore, doo njëkki lu gore, doo mbokki borom kër bu gore. Ndax yow dafa mel ne am am ngay xool, te am am ku koy xool sa ngor dina neex a jënd. Ndax am na ñu am alal ñoo xam ne dañuy jënd ngorum nit ki, waaye saa bu dajee as gor dëgg-dëgg dañ koy sant ci di dem def di ko gërëm, waaye dañuy gërëmaale ki nga xam ne moom itam amul. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu wootee xare Tabuk, ñëpp ñëw di indi alal. Am ci borom alal yoo xam ne dañoo indi lu bare. Keroog Ousmane Ibnu Affan indi na lu bare, ba yonent bi ne Ousmane bis na tey mënta jëfati lu ko lor. Abdurahman Ibnu Awf indi. Am borom alal yi di indi di indi, am ci ñoo xam ne ndeysaan ci saxaaba yi lañ bokk, waaye Yàlla séddewu leen xéewal. Nga gis dañoo dem seen kër indi benn manto, ñi indi manto, ñi indi ay dàlli marakis, ñi ba am ñoo xam socc lañ indi, takku socc lañ indi jox yonent bi ndeysaan sukk ni ko ah giñ ñaa ci Yàlla day buñ amoon alal daañ la dimbali, waaw, waaye nag lii lan am. Ña fa toogoon di wokkante di ree ñooñu, alquran ñëw suñu borom kaas loolu naqarlu ko lool sax. Waaw, allazina yalmizuuna almutawiina min almuminina fi sadaqaati wallazina laa yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum saxira allahu minhum wala hum adabun alim. Suñu borom nee na ñi nga xam si dañuy sax ci yonent bi fa ñuy laaje alal, ginnaaw ban joxee lu bari di seet ba xam lu diw indi, ñu seet ñoo xam ne ban ñëwee amuñu lu dul seen yitte, laa yajiduuna illa juhdahum, ñoom amuñu dara waaye daal passif lañu am, ñu ñëw nuyoo yonent bi socc ndeysaan, nit ñi di leen reetaan. Suñu borom nee na ñooñu leen di ree, ne leen seen borom ree na leen te dana leen bugal. Dafa am ñooy xam si dañuy xeebaate. Mu ne yonent bi nag astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina maratan falan yaghfira llaahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Ñooñu nee leen yow Yàlla yonent bi boo moo xam nga jéggalul leen wala nga bañ leen a jéggalu, boo leen jéggalu loon 70 yoon du tax ma jéggal leen, dinaa leen duma ndax jàppe naa leen ay yéefar. Te ñooñu reeku néew doole la ñuy def. Fi toll ku Yàlla defal xéewal da ngaa war a tiit. Boo gisee nit ku ñàkk da ngaa war a tiit ah man lu ma defal Yàlla ba mu defal ma lii. Waaye nag bëgg koo jaay kàttan ak di xotti ay piis di joxe, te loolu jubluwoo ci sàkku sax lu baax ak sant sa borom ci xéewal yi, waaye li nga ci jublu mooy ñoo xam ne man doomi garmi laa wala nangam, loolu yàq ko la. Jigéen ñi nañ del si nekk ay nit, ku ko ci mënul nga bakko. Kon ñooñu mooy ñi wàcc aw yoon. Dama faaw nag damay defaat audio boo xam ne ñi nga xam ne sii nag moom dañ koy joxe rek te Yàlla tax, nga xam ne dañoo góorgóorlu lool ci sëy, góorgóorlu lool ci jëf, góorgóorlu lool ci rafetal. Ñooña la ñuy jëf, la ñuy jëflanteel Yàlla lañ koy jëflanteelee, ndax sunu borom bëgg na ko jëflanteeg moom lool nag. Moo tax na yéene yi sell. Dañoo wax ni kiy jëflanteeg Yàlla li war a njëkk, ndax bala ko kenn xalaatal moo xalaat ne man kat war na maa def nangam, na sellal yéene ne naa ko jëfal Yàlla te Yàlla tax. Loolu la ñuy tuddee infaq fi sabilillah, di ko tuddee xitma. Loolu day fay merum suñu borom, day fay merum suñu borom. Waaye ki ko mën a jëf ba Yàlla bëggee ko noonu, fonke ko noonu, mooy ki nga xam ne sellal na ko te Yàlla tax. Am na nag yu ci nekk yu bari yoo xam ne bu ko kenn xañ jigéen ci ko war a def ci xeetu teraanga yoo xam si Joxe alal dina ko def. Bokk na ca day dëggalal nit ki ni ko am na yéene ju sell, dina ko càmbarloo itam ni yéene jooju ko càmbarloo mu xam ne war naa defal Yàlla njëkk, war na koo defal ak mbokk ni ko Yàlla digle ci Alxuraan mu def ko. Dana dimbali nit ki tam ba mu mën a participer ci lu tax moom mi dimbalee alalam ba lu tax maanaam xel mën a dal ñi néew doole itam seen xel mën a dal ci nii nit ñaa ngi ñuy dimbali ci suñuy soxla, ñu ngi dindi suñuy njàqare te beru ñun ñu daal maanaam ñu ngi dimbali. Loolu joxe alal dana ko waral. Dana waral faruk bàkkaar, ndax suñu borom képp koo xam ne yaa ngi leblanteeg moom jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax, suñu borom dina la ibbil say bunti wërsëg, dina la ibbil bunti njéggalam, ndax yonente bi ne woon na as-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabbi, saraxe day fay merum suñu borom. Dina yëkkatil nit ki itam maqaamam, dina ko kaweel, na tax nit ki am daraja ju kawe ci àddina. Ba léegi ñu ngi fiy tudd Jiili Mbay, Njoo Kebe, seen yu baax yooyu ñu doon def ci xéewal gi leen Yàlla defaloon. Dana tax itam nit ki doon rëbbaakonu àddina, rëbbaakonu yiwu àddina, te loolu lu rëy daraja la ca Yàlla. Dina wéral tamit gëmu nit ki, ndax nit ki bu gëmee Yàlla ba noppi nag te du jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, day mel ne ngëm gi daa safaanoog wóolu Yàlla, ndax koo wóoluwul doo ko lebal, waaye lebalanteeg sunu borom ak def lu baax loola ku borom ngëm gu dëgër ko man. Kon joxe alal yi ak teraange yi ñu deflante rafet na, waaye li tax muy rafet mooy ñu def ko rek te Yàlla tax. Yow min koy joxe tam, yow goro bi nga ciy gërëm ba xottiku, te kee borom këram mënul, te ñaar ñëpp sa biir lañ jógee, nga bëgg wax naan ah xamoon naa ni dana kii de, ndax dama koo gërëm, sama doom ju ma gërëm la. Doom yi moom warta am kenn koo ci xarab, ndax ñoom ñëpp yaa leen indi àddina. Su dee am na ci ku baaxul ak yaa indi àddina ku baaxul, ba nga xamee nekk àddina da ngay ñëw indi ku baaxul, waroon ngaa bañ a indi kenn. Kon bu dee kon yow sa biir bi lu ci bàyyi koo baax na, nga yow sa jëmi bopp nga mën cee tànn koo xam ne nee nga baax na lool, gërëm nga ko, ak leneen loo xam si bëggoo ko, sa biir la jaar dañoo. Kon kay yow yaa fi indi lu baaxul rek, yow yaa sonal waa àddina. Lu tax nga ne fi indil ku baaxul? Yow jigéen ji nga xam si da ngay tàggit sa jenni doom di xarab ki ci des ngir wàllu am-am, yow yaa na fi, yow nee nga yaa indi lu baax lii, loo fi indi ci lu baax indi nga fi ci lu bon. Kon boole nga ci benn kaas deret ak soow, musiba mu rëy la di. Da nga boole ñëpp téye. Waaw, naa la yónnee. Da ngay boole ñëpp téye leen, xam ni Yàlla séddale wërsëg yi, waaye ñoom ñëpp doomi gor lañu, yow yaa leen meññi. Su boobaa su dee da nga am goro boo xam ni moom lim la indil nii ci suukaru koor daanaka mat na 3 millions, alal ju bari lépp. Su noppee mu ngi fekk ñetti wujji peccor goom yoo xam ne ñëpp yaa jur seen borom kër, nga woo leen ba mu ñëw ni ko moom de jëf na jëfaale seen yéene, sant naa ko nag lool ndax jëf ji yee indi sant gi, sant naa ko lool, gërëm leen, gërëm ko, tey ñaan xéewalam dolli ko, waaye xarabuma leen yéen itam. Dafa mel ne dafa jëfaale seen yéene rek, jëfi mbooloo la jëf, Yàlla teral na ko, waaye mënoon naa jëf jëfi kenn nit, waaye jëfi mbooloo la jëf. Mel na ni yéen ñeenti ñi ñëpp amu leen de, waaye jëfaaleel na leen. Di ko sant ci kanamam, waaye santaale ñee nii leen nag, waaye na ngeen xam ne lii mu fi indi tey daa ko bokk, ndax yéen tam seeni borom kër néew, borom seeni borom kër néew doole, wala seeni famille néew doole, ndekkoon ngeen defal ma ko loolu, xam naa ko xam gu wér. Ku jëf lu baax ci man jëfaaleel na leen ko, yëkkati ca bër ba jox leen, yëkkati ca tàndarma ja séddale ci kanamam ba mu xam ni lim am bokk ko ñii. Waaye ñaw yaa ma gën a ñii ma xam de, tomb fii naan bàjjan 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 di ma bëgg a rey, wala bala may dee rek ñu sukk di indi seen kaasu café bii wala nangam. Man dama regg démb tey doog a dikk. Yow mii daal yow yaa xam sama àq, ci yow la ma sunu borom fayee la ma doon liggéey kër bàyyi sa borom kër nangam nangam. Yooyu dafa suufee, nañ ko baax, nañ bàyyi loolu. Fi toolu bàyyi nañu bëri ñoo xam si leen yóbbee fitna yi bàmmeel yii sunu borom bañ ñu koy def dong la. Te kaddu dong, genn kaddu dong nit dina ko wax, kaddu gi génne ko ci lislaam. Kaddu dong nit dina ko wax muy kalimatul kufri. Gis ngeen ñii tey mooy Alxuraan di wax ñi reetaan, wala zina laa yajiduna illaa juhdahum fa yasxaruna minhum saxirallahu minhum wala hum adabun alim. Ñooña ree dong la ñu def ku néew doole, suñu borom def leen ay yéefar ni ëllëg dana leen buggal, te suñu borom lu mu wax dana ko def. Wattu leen. Moo tax waxtaan wi am na solo lool lool lool. Ma ne naa ci participer rek, xam naa ne du jeex mukk, waaye baax na moom suukar koor su dee.
Ki koy def Yàlla rek a tax. Bu dee puuk rek yooyu tax yàq na ko lam def. Fa wa xadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansura. Ëllëg suñu borom da koy jëri, doo ci am ngërëmal Yàlla. Te balaa yàgg àddina fowee la. Àddina moom kum xam ne ku woyof nga ci Yàlla mu fowee la moom. Kum xam ne àddina képp tax nga koy topp di ko jëf, bëgg ay daraje àddina yi ak bëgg ay puukarewu ngistal wala yooyu, àddinaa ngi lay xaar, dana la fowee. Moo tax ngay dégg koo xam ci jëful te Yàlla tax mu naan lu nekk defal naa ko moom, day dadul as gor rek, waaye temps yi may am daanaa ko indil nangam nangam, léegi gërëmatun ma, dañuy duñ gërë purux lañ, duñ gërëmu ñeme daaw. Est ce que yow ba nga daan def Yàlla rek a tax? Bu dee Yàlla rek a tax, soo indeetul kenn gërëmalu sax ne la ah man de Yàlla doon jëflante rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye ñu baree bari bëgg ku leen gërëm rek. Olof Njaay sax day juum, ndax olof bu bokk na ci njuum te li mu wax, ki la defal lu baax, ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole. Déedéet, wolof dafa juum. Ki def lu baax Yàlla la ko defal, ñu lim ko ñu ñàkk ko lim yam, jëru mu ci noonoo kenn. Waaw, ñàkk a wax li la nit ki defal, maanaam nit ki defal na dara di seetlu nga wër di ko tàggat, wër di ko kii, soo ko defee baax na nag, ndax ak njëkk warees na ko sant. Waaye tey ki koy jëf bu mu ci xaar loolu moom, ki ko jëfal moom war naa ni jërëjëf, ndax ku santul ki xéewal gi jaar ci yow doo sant Yàlla mi la jox xéewal gi. Te itam yow mi joxe, xamal ni nit ki soo ko mayoon tey jii milliard, xamal ni milliard boobu wërsëgam la, Yàlla da koo jaarale ci yow rek. Waaye boo yoroon lawhul mahfuz di nga gis ni suñu borom bind na ni dana am milliard. Ki nga jox yére noonu, ki nga jox lekk noonu, ki nga jox naan, li nga ko jox wërsëgam la. Bu du woon wërsëgam doo ko mën a jox. Waaye yow Yàlla jaaral na ko ci yow, neel alhamdulilah, ah Yàlla la ko jox de. Am na ñoo xam ne bu ñuy joxe dañ naan am Yàlla jox la. Waaye koo xam si lu mu jëf bëgg na ku ko tagg. Da ngay gis koo xam si tey bu jëfee muy naan mu ngi mel ne li ma ko defal safu ko, ànd ak ay nit ñëw indil ko teraanga ñu mel nii, jërëjëf dong la ma wax, siggiwul sax xool ma, ah rëcc billaahi bu démb doon tey du ma ko jox. Kon defoo ko te Yàlla tax. Bu dee da ngay def te Yàlla tax, lu jafe la nag, da ngay indi rek. Soo indi woon ba noppi sax ñu lay xarab, du tee yow nga indi rek. Su ko defee kun la ah yow de sa goro bi yaa ngi indi lii, mu taxaw di la gaarwaay, yoo ngeen ko ah waaye defaluma ko de, Yàlla laa ko defal. Yàlla moom gis na ko. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Waaye ñu ngi may nettali benn dëj boo xam ni ci wàllu jëfi ngistal yi rek ak kiy jëf bëgg ko tudd. Dafa am koo xam ne dafa tuddoon tawat, ay xaritam nag yi jàpp ci paj mi, ndax paj mi metti na lool, ordonnance yi, opération yi ak analyse yeeg scanner yeeg, lu metti la daal. Waaye ñi bokkaloon ñëpp di ko jàppale, jënd ordonnance yeeg taxawu hôpital beeg taxawu këram. Sunu borom nag nekke lam na mu ca moom mooy mu bañ a wér, daa mujjee faatu. Ba mu faatoo ca sarax sa, ñi mu doon àndal itam kenn ku nekk def nga la nga man, ñii indi nañu nag, ñii jënd ceeb, kenn ku nekk def la nga man. Ñu toog nag am koo xam ni day sant ak gërëm ay xaritam yi ko taxawu, di nettali nag naan diw keroog ban ko njëkkee hospitalisé fii lañ yoroon ba mu jeexee moo ñëw joxe caution nangam ak nangam, ban ci jógee diw def na nangam, di sant di sant ba yàgg am koo xam ne moom dañ ko tuddul, xam naa dañ ko fàtte wala bokk, mu jékki-jékki rek ni bëreet ci biir mbooloo mi, dem ni foqet micro ba, ni ko donget ca kaw doon wax, ni ko yaa ngi sant ñëpp waaye boo ma santul ma sant sama bopp. Moom mii tëdd, moom mii faatu tey, opération bu mujj bi def naa ci nangam, ordonnance am yi mujj yi soxnaa ma ngi ci biir muur di ma dégg. Tey itam nag bi ma fi indi kenn indiwul nag wu ni toll, boo ma santul ma sant sama bopp, ni wëriñ joxe rajo ba dem toog. Kenn mas naa gis lu mel noonu. Maanaam nit laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Léeg-léeg nit day jëf loo xam ne bàyyi ma sax du ko jëf. Loolu ñaaw na lool, jëfal nit di ko waxaat. Am na ci nit ñi ñoo xam ne sunu borom danaan malaaka yi magasin yi jëf yi diw ak diw mee suñu jëfatee bu leen ko gaaw a dugal, ndax léegi ñu wax lu yàq jëf ji. Moo tax buñ indee jëfi nit ñooñu may joxoñ, mooy ñooñu nga xam ne lu ñu wax, lu ñu jëf wax ko ak lu ñu jëf rek naaw ko. Su malaaka yi indee jëf yi teg, suñu borom danaan leen magasin bi jëru ngeen koy tijji, ndax léegi da ngeen di sonn rek, léegi mu waxaat lu ko yàq wala mu jëf lu ko yàq. Su ko defee ba mu jugee fa mu doon jëfee rek ba àgg, tey de toj naa fa, waaw birig laa joxe, toj naa ko de, xam nañ ñi ndey yi bokkuñu nangam nangam. Suñu borom ne malaaka yi lu ma leen waxoon, jël leen jëf ji sànni ko, ñu jël sànni. Ndax lu tax mu koy wax, loo ciy wax? Nga gis koo xam si jaamu Yàlla gi mu jaamu Yàlla, malaaka yi dañ koy indi ni ko ah lii de mën na cee tabax kër ay ajanaam. Suñu borom neen bu leen gaawtu, léegi mu yàq ko de. Ñu taxaw toog na ah démb de moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne sama morom deful lu ma raw ci ay rakka démb. Suñu borom ne malaaka yi lu ma leen waxoon.
Ki ne day jëf te Yàlla tax ba noppi teggi ci làmmiñam. Fi mu toll yow li ngay jëf, nit ñi am nañu droit di ko wax, waaye yow am nga ngànt wax ko. Yow sa jëf yu baax am nga ngànt wax ko, boo koy sa làmmiñ yu sobe la ci, bu koy laal rek di ko ayibal. Loo jëf ci lu baax fàtte ko. Léegi lan la sa làmmiñ wi doon njariñ? Mooy say jëf yu bon. Kooku moom day ko tudd di ko muslu. Wax ah man day bu nit ñëpp toogee seet leen ñaan ñi tey, kii daa ñëw fekk mbooloo mi toog, mu naan leen damaa góorgóorlu ci Yàlla de, man fi mu toll nii faat waxtu du ma ko def, faat waxtu du ma ko def de, te yaakaar naa saa bu nit ñi jullee nii ba noppi naa fa defaat nangami rakka su dul waxtu woon araama naa fi la, te guddi gu nekk naa xatma alxuraan, xaside yi nag moom ni ma ciy def, te sama njaboot nii laa leen defal, damay maye fi mu toll diw mii maa ko chargé bitigam bi, di wax di wax di wax di wax ba noppi. Kooku daanaka day mujj soof nit ñi, soof goo xam ne ah yow saa xanaa ni ngay jëf Yàlla taxul. Waaye kooku ki ko gën daraja mooy ki ñëw toog, ñëpp toog, mu ne ah ñaanal leen ma jégalal Yàlla, sama tànk day faral di tarxiis daal, xam naa daal ni ma war a joxee Yàlla cër joxewu ma ko, wax dëgg Yàlla mënoon na ma di julli guddi junni raka te fekk tële naa ko, alxuraan ji daara yi li ma leen bëgg a defal mënu ma ko, man daal xam naa ko doye di la, te léeg-léeg sama làmmiñ tarxiis wax lu du dëgg, léeg-léeg samay cër mooy kooku da ngay gis nit ñi ne ko ndeysaan mooy ku baax nga de, lii kay xanaa waaw yàlla na la Yàlla dimbali, waaye day wax dëgg Yàlla da ngay gis ñëpp dañ koy bëgg, kee moom nit ñi dañ koy jëppi. Say jëf yu baax ak say jëf yu bon noonu la mel. Say jëf yu baax am nga ngàntu di ci teg saw làmmiñ naan jëf naa nangam wala nangam, bul ko xool, bul ko gëstu, boo koy xool muy yàqu, boo koy xool rek muy tàkk, bul ko laal. Bu nit ñëwee naan la waaye saa waay wax leen nit yaay kan, nga ne déet, man ko ma doon, man kay ab jaam laa rek. Ah du leen wax ni leen sa waay yow borom xam-xam nga war a indi, ah sa waay déet déet borom xam-xam damaa xam dara. Soo waxee ne ah doo leen wax ne leen maanaam naa ngeen ko yu yooyu bu ci dugg, boobu ma ko defee Yàlla mbugal ma suñu borom. Ma xanaa bu dee daf maa teral samay biir morom sax defal ma luñ deful, xanaa ma war koo nëbbu bopp, sant ko Yàlla te nëbbu ko, wala lu ma leen ci mën a bokk ak ñoom ma bokk ak ñoom, waaye duma fi nekk di gis sama bopp. Waaw loolu da ngay gis am na ci nit ñi ñoo xam ne ñu mel noonu, suñ la defaree lu baax sax daje yow nga ko wax ñu la noppi dimbali ma ngir Yàlla rek, wuy ma loolu sama diggante ak yow la, non loolu de loolu dara bu ko waxatee ah déedéet loolu kii waaw. Waaye am na ci ñoo xam ne buñ defaree nit bu jëlee rajo bi da ngay gis ñu yoqamte ko nag di kii seen nopp ba xam dana ko waxam déet. Su ko defee nag fu ko waxee nag ba kii nag ñaa ko yow loolu dafa jaroon a wax. Fekk waxul bu ko wax loolu rek badar dekk, waaye bu ko waxee yow loolu jër woon a wax di ay yow de mooy gën du ma la ko defal loolu koy de loolu dara, fekk xol baa ngi mel ne wanagu mbott. Billahi doo waada ba Yàlla ñu Yàlla yërëm rek, waaye seet am na solo daal. Soxna Fat Jaxate Njaay, soxna Maawo mi ngeen xam ne moom ngeen ci wuutu, soxna Soda ak soxna yëpp rek, soxna Mari Jaañ, ñoo ngi bég, kaddu yi am na solo lool macha allah. Yéen ñëpp kenn ku nekk lim indi, soxna Ummi Jaase tubarkallaahu, ñu ngi leen di wettalikoo, waxtaan yi am na solo. Lii rek la mooy njariñal diine, mooy ñu nekk fi ci lu baax lu ñu xalaat, kenn ku ne loo xalaat ni soo ko waxee penc mi gën a jubantiku nga wax ko te Yàlla rek tax. Soxna Faat Jaxate ñu ngi lay sant baax, di nuyu sama jëwriñ Sëñ Gumba Juuf, soxna Aysatu Gay Cubb, ñu ngi leen di siyaare. Waxtaan wi am na solo, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp rek, te defal nu ndimbal, te mësal nu ci raddi ay muy jikko yu suufe yi, te taqale ñu ngeneel, defal nañu makaar, defal nu makaarimal.